Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma, 3 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëppoo 30 fan ci weeru septembre.
Fan ci weeru septembre ci atum 2022. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma saxal ci ak ngëm, Yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale. Allahumma sabit nii waj'alni haadiyam mahdiya. Allahumma sabit nii waj'alni haadiyam mahdiya. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sunu boroom mu tedd mu kawe mi aji lewet la tey aji kersawu tey ab suturaalekat, bëgg kersa ak sutura. Kenn ci yéen bu bëggee sangu na suturlu, maanaam na wut fu mu làqu. Xadis bi an nisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna Allaha azza wa jalla xalimun xayiyun sittiirun yuxibbul xayaa wa sitra, fa ida xtasala axadukum falyastatir. Rawaahu nisaa yi. Waxtu julli yi: suba waxtum naa tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 24 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili, timis 6 waxtu yu tegal 59 simili, gee 8 waxtu yu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 6 waxtu yu tegal 55 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.